Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di siyaar sëñ Omar Mbakke mi nga xam ne moom moo jiitu wax kàddu yu soññe yu am solo yooyu, waaye di jaar ci moom di siyaar mbooleem mbokki taalibe yi ci bërëb bi yépp rek. Bërëb bi kër Sëñ Tuubaa la, kër Sëñ Tuubaa la goo xam ne Sëriñ Saalihu Mbakke radiyallahu anhu moo ko fàggu woon, fàggul ko murit yi, muy bërëbu Sëriñ Tuubaa. Xam ngeen ne nag Sëriñ Tuubaa moom këram kër Yàlla la. Dama waxoon ne waj'al buyooti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida. Nga xam ne këram jàkka la foo ko fekk ak nu kër ga mën a bindoo rek. Jàkka nag mooy bërëbu suñu borom, wa anal masajida lillahi, bërëbu Yàlla la. Bërëbu Yàlla nag moom la jaam ñëppi wër, ndax fa la ñuy gindikoo. Ku am jafe-jafe, say jafe-jafe foofee la mën a lijjantikoo. Ku amuk tumuranke, say tumuranke foofee lay dañe, foofee nga mën a tàggoog moom. Ku am jafe-jafe xol mbaa xel mbaa ruux, foofee lañ koy lijjante. Ila mawaadii yaquudu llahu safa laa ilaha illa allah. Sëñ Tuubaa wax ne bërëbam yépp suñ boroom da caa def cell teg laa ilaha illa allah. Ruuxaaniya bi ne ci laa ilaha illa allah dafa ne ci bërëb bi Sëñ Tuubaa yi. Kon bërëbu Sëñ Tuubaa bërëb bu màgg la, kër lay doon goo xam ni ku fay ñëw am nga tawféex. Ba tax na war nañ koy dëppale ak bëgguk sëriñ bi waxtu wu ne. Xam ne bërëb bi bërëb la yoo xam ne ñëpp, maanaam buntu ay buntum dañ ko ubbi ci ñëpp. Kenn ku ne am nga fi cër, kenn ku ne itam am nga fi wàccuwaay, ndax bërëbu Yàlla moom kenn gënu faa sañ keneen. Te bërëb bi Sëñ Tuubaa yépp bërëb bi suñu borom la. Rawatina sëriñ bi bërëbam lépp luy xajamal mbaa luy yàq da ko sori. Duuri wa ma lixtiira min jiiraani naajiyatun min jaanibil xusraani. Kon bërëb yi waxtu ne foofu rek la war a ne. War nañ koy gën a dëppale itam ak maanaam bëggu sëriñ bi ak jubloom ci bërëbam yépp. Xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa bërëbam bu masa ne nit ñi daanañ fa ñëw ngir yu bare bare bari, daanañ fa ñëw ngir gindiku, waaye daanañ fa ñëw it ngir ñu dimbali leen. Li may wax lu bare bari mooy sëñ bi li ko yëkkati woon mooy dimbali doomu aadama. Doomu aadama nag ngir dimbali ko ay mbir yu bari moo ne ci biiram. Mas naa dimbali jëmmam ji, nit ki mas naa dimbali xelam, mooy leeralal ko ba lépp luy sikk sàkk ak i lënt génn ci xelam. Xolam it mënees na koo dimbali ci mooy tudd Yàlla yi nga xam ne moom la ñuy def ci bërëb bi. Cheikh Babul Cheikh Sidiya bi muy tagg sëriñ bu mag bi dafa junju wet yooyu yépp, wax ne bërëbub sëriñ bi ni'ma mawa alladi yuridu qiyaama aw ukufan wa ni'ma mawa al ufaati in yakun lissalaati lillahi baytan fa huwa baytun aydan li mathna silaati urifat lissalaati fiihi wuquutun waliti gayruha min al awqaati yuqbilu nnaasu naxwahu bi qulubin jamaat bayna niyatin ashtaati firqatun taqsudu salaata wa uxra innama sha'nu indaha fi zakaati. Wax ne ñiy jublu bërëbi sëriñ bi ay xeet lañ. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg a dundal guddi yi, bëgg a jaamu Yàlla, waaye am na ñoo xam ne Dañoo amul lu ñu jàpp, bëgg ku leen dimbali, moo tax ñuy wut si sëriñ bi ak bërëbam yi. Wax ne bërëb la boo xam ni des fiy julli ndax néegub Yàlla la, waaye bërëb la boo xam ne dañ fiy séddalee xéewal. In yakun li salaati lillahi baytan fa huwa baytun li matna silaati. Kon am na waxtu yoo xam ne julli ak jaamu Yàlla dañ fay def, waaye am na yeneen waxtu yoo xam ne nee na dañ fay séddale ay xéewal. Ba tax na ne nit ñi buñ fiy ñëw ay yéene ak yitte yu teqali ko moom la ñuy àndal. Ñenn ñi lu jëm ci seen digg ak seen borom moo leen yëkkati, waaye ñenn ñi nag asaka yeeg xéewal yi ñu fi séddale moo leen yëkkati. Loolu dañ ciy gisee ne kon bërëb Sëriñ Tuubaa loolu rek la. Murid yi fi ne war nañu fexe ba di jëmmal loolee. Fépp fu waay jóge boo ñëwee ak noo mën a mel ak loo mën a àndal, ñu fexe ba dimbali la, dimbali sa jëmm, dimbali sa xel, dimbali sa ruux. Bërëbu Sëriñ Tuubaa itam am na lu mu ràññee ko, loo xam ne wuute na ko yeneen bërëb yi. Loolu mooy Sëriñ Tuubaa ba këram yépp yi mas a sanc da koo nose. Fa muy njëkk a tàmbalee mooy tur wa mu koy tànnal, tur la woo xam ni day dellu ci suñu borom tabaaraka wa taala. Këram yëpp gëm nga njëkk a sanc tudde ko, da ko tudde Daaru Salaam ak Tuuba, nga xam ne garab la gu ne ci àjjana. Daaru Salaam mooy kër suñu borom mii may jàmm, Yàlla mii ab jàmm laa kon. Ak Daarul Quddus, nga xam ne ba tey kër Yàlla la mi nga xam ne mooy ab sellaa kon. Daarul Rahmaan, Daarul Mannaan, Daarul Al Alim al Xabiir, Daarul Mu'ti, Daaru al Qadim ak Daarul Karim. Këram yépp ak yim sanc ak yi nga xam ne moo joxe ndigal ñu sanc ko, boo gisee kër la yoo xam ne tur bi rek dalay fàttali suñu borom, ndax kër Yàlla la. Boo ñëwee ba ci biir kër gi itam am na nu mu ko daan nosee, ndax danaa def ay kees, li ñuy wax ni ñuy defee ay kees, wax nañ ci sëñ bi la tàmbalee, xamuñu lu ko ca jiitu, ndax mag ñi dañ daa jël jàll néeg yépp rek ci digg kër gi. Moom nag daa ñëw def ko ay kees, kees goo xam ni fa la góor ñee ne ak keesu jigéen ñi, bokkut ak keesu boppam bi, bokkut ak kees gi nga xam ne dongay tërbiye yi fa la ñu ne, bokkut ak daara ji nga xam ne mooy daaray kaamil ji nag, bokkut ak jàkka ji itam. Noonu la ko daan nosee. Bërëb bu mu mas a sanc itam la fay gën a rëy mooy jaamukaayu Yàlla ba. Biir kër gi itam lépp lu fi juddu mbaa lu ñu fi defar da ko wutal tur woo xam ne da koy lëkkaleeg suñu borom. Gis ngeen Tuubaa ba mu ko sancee ba gas teen ba ba mu bënn, da ko tuddee aynul rahmati, nga xam ne day jëmmal yërmande suñu borom ja subhanahu wa taala. Kon bërëb yi foofi rek la war a nekk te waru koo génn mukk. Sëñ Tuubaa itam am na lu mu ràññi koo ay bërëbam, mooy dañ koy nose. Sëñ Tuubaa këram dañuy wax désordre mosu fa am, lépp dañ ko nose. Kenn ku ne am nga loo war a def, am nga foo ko war a defee. Ndax sëñ bi woo ni nit ba tàyyi tàggali ko ak ñoom ngir ñàkk a nose ak ñàkk a nekk ci digal ak ñàkk a topp la leen sëñ bi def loo. Kon nose googu yi mënta ñàkk sànq waxtu yi te mësu ko nangu ci bërëbam. Bërëb yi ma sanc yépp ak fu masane mësta nangu kuy sànq waxtu mbaa kuy wax waxi larax. Jataay yi nga xam ne amul njariñ mësu ko nangu, yooyu majaalisu shaqaawa la ko tudde woon. Ba tax na danaa wax ne amal bitaalatu wa tadyiu al umur bi gayri ma yaani fadaauhu yadur. Maanaam sànq waxtu nee na jàngoro la, feebar la boo xam ne day lore, mooy nekk ci lu amul njariñ rek. Waxtu wu ne sëñ bi dara bëgg kenn ku ne nekk ci loo xam ne dalay amal njariñ, moo xam njariñu tey la wala ëllëg. Waaye bërëb bi Sëñ Tuubaa itam gis nañ ne dañ daa jàppalante. Fi mu ne ñeneen ci tool yi liggéey ñooy dundal daaray xam-xam ji ak alxuraan ji. Daaray alxuraan ji xam-xam ji itam kenn ku ne am nga liggéey boo xam ni moom ngay taxawee ci jàngal doomi jullit ñi ak tërbiye leen ak jàngal leen xam-xam. Sëñ bi itam di mag ñooñi mu leen di yar, di leen jataayoo ak ñoom, di leen nàmm seeni yitte ak di yëkkati seeni pas-pas ak seeni xol ak seeni ruux ak di dindi sikk ñi ne ci moom ñi ñoom di ca dugal dégg nga ngëneel ak tawféex ak melo yi nga xam ne moo gën.
Moo wax taxliya ak taxliya. Kon bërëb bi Sëñ Tuubaa foofii la nekk. Sëñ Tuubaa daa bëggoon bërëbam yi di jëmmal aljana ci kaw suuf. Gis nga ba mu sañcee Tuubaa dafa waxoon wajal ilaahi maskani Tuuba abad misla ismiha bi jaahi xayri man abad. Da ñaan suñu borom mu def ko ni turam wa nga xam ne mooy cosaanam, muy aljana. Aljana nag ka fa dëkk fi ne aljana dañuy wax ne boo fa duggee moom lañuy njëkk def ci yow wa nazaana ma fi sudurihim min xill, mooy lépp luy jàngoro xol, ay soxoranteeg, kiñaananteeg, ñaaw njort ak sikkanteeg, yooyu yëpp buy dugg àjjana dañ koy sepp ci yow nga doog a mën a tàbbi àjjana. Wax ju rafet rek, ju baax, ju jub ak dëgg rek moo fa am. Loolu des koy seppi ci xol yi. Loolu yi kon it bërëb yi da ko war a jëmmal. Nga xam ne jamono ji dafa lënt te bari, dégg nga, ay jafe-jafe yoo xam ne ci yii ci wàllu xel la, yii ci wàllu dund gi la. Yooyu nag ku ca ne ba ñëw ci bërëbu kër Sëñ Tuubaa gi rek war naa yëg ne génn na ci àdduna jafe-jafe yooyu, dugg ci, dégg nga, maanaam aljana yoo xam ni beneen àdduna dafay fekk bu bokkut ak bële. Maanaam kër yi bu yemee mbedd mi rek jafe-jafe am na. Mbedd mi moom dafa lëj moom te bari jafe-jafe, bari, dégg nga, ay sikkanteeg yu yëpp ma ngi ca mbedd moom, jaww ju naqari, ju naqari dund boole ci. Loolu nag ca mbedd ma la war a wërta agsi ci biir kër Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa danaa ñaan bërëbam yi nekk bërëb yoo xam ne maanaam environnement bi day am sécurité, day am kaaraange. Wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sarian xaytu an. Lépp lu yàq nanga ma ko dàqal bu mu dugg ci kër gi. Loolu la Sëñ Tuubaa daa wax. Am na fu mu wax ne yaa daafi al aswaai wal akdaari bil Mustafa dafaa kulla suu an daari. Yow mi nga xam ne yaa mën a jañ ñaawteef yi ak naqar-naqar yi ak xajam-xajam yi, na nga ma dàqal xajam-xajam yooyu yëpp ak ñaawteef yëpp bu mu dugg sama kër. Wajal xarimana xariman aminan wa kun bi xifzihi kafiran daaminan. Ñaan suñu borom mu aar këram yi ba xajam-xajam yi àdduna yi bu mu ci tabbi. Maa li ma bëgg wax mooy ki dox ba dugg ci biir kër gi war naa ñëw ci kaaraange, war naa ñëw ci mbégte, war naa ñëw ci xol bu féex bu sedd guy boo xam ne dara xajam-xajam du ci ànd. Man war naa fàtte jafe-jafe àdduna yépp bu duggee ci kër gi ba keroog bu koy génn. Sëñ bi loola daa ñaan faxmi ximaaya li yakun xisnan xasin an kulli di naabin wa zufrin kulla xiin. Maanaam nee na képp kuy lore mbaa muy jame mbaa muy gaañee, yàlla bu mu tàbbi sama kër gi. Kon kër gi kër gu sécurité la war a doon, sécurité bi moo fi war a am. Wa kun muizana min al wabai wa kulli nazilin min as-samaa'i. Mboolem mbas yi xew ak jàngoro yi nga xam ne day wàlle, yooyu sëñ bi wax na ne yàlla bu mu dugg ci kër gi. Yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la. Yow sax boo yoree jàngoro fi ne mu wër la day wàlle, waroo ñëw ci kër gi di ko wàll gaañ, xam nga. Wal taxmi daari ya anil fujóor yi, wax na ko. Wal fisqi wal baatili fa duhuri, mooy yal na yàlla lépp lu di caay-caay mbaa muy ak mbon mbaa muy ak neen, yal na ko yàlla dàq ba bu mu tàbbi ci kër gi, yal na yàlla aar kër gi ci yooyu. Loolu lépp sëñ bi gis nañ daana ko fàggu di ko ñaan. Bokk na ci itam sëñ bi daana ñaan këram yi lëj-lëj yi pas-pas yi bu mu ci tàbbi, pas-pas bu baaxul, pas-pas boo xam ni day xajam mbaa mu am sikk mbaa mu nekk pas-pas boo xam ne daa juyoo li wér te dëggu te dëppoo bëgg suñu borom ak alquran ak sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Pas-pas yooyu suñu borom sëñ bi dalaa ñaan mu sori këram yi ak ñi fi ne. Wa najjinaa charra nasara wal yahud wa charra iblisa wa kulli zi juhud wal jinni wal dajjali wa sudaani fi sharqi wal maghribi wal bidaani. Mboolem ñi am pas-pas yu baaxul, yàlla nañ nu sori. Loolu day wane ne kon bërëb yi Ku fi dugg pas-pas bu leer nga fi war a fekk, ñu di ko jàngal mu leer naññ ci sa xel. Boo amoon ne lënt sax ak sikk sàkk, boo ñëwee fii dañ ko war a lijjanti ci sa xel, leeralal la ba nga xam ne boo fi jógee dégg nga doo ko yóbbaale waat. Waaye nag sëñ bi dawut fàtte wetu àdduna gi. Noonu ay doomu aadama lañ te war nañoo dund, war nañoo lekk, war nañoo naan. Yooyu sëñ bi daana wax ne këram yi daa bëgg suñu borom def ko muy këri xéewal yoo xam ne ku fi ñëw di nga xéewlu, di nga lekk, di nga naan, te lépp nag di lu dagan, di lu lew itam. Wa kathiran xayraati hada al baladi wa risqahu wal takfiha wal takfihi an nakadi wajlub laha al xayra min al jihaati assitti wakfiha an al afaati waj'alhu rabbi arda rizqin wa amana wa amaan wa rahmatin wa saatin kulla awaan. Nekk bërëbu wërsëg. Loolu ca Touba la ko doon ñaan, waaye Touba fépp fuy murit daje rek wala ñu def ko muy kër Sëñ Touba, foofee ak Touba la. Sëñ bi daa ñaan mu nekk bërëbu wërsëg, nekk bërëbu kaaraange, nekk bërëbu yërmande ak yaatu ak yaatal. Loolu lépp war naa feeñ ci kër Sëñ Touba yi. Waaye mu wax kon, mu wax nag ne wa rizqaha ja'al atyabal xalaal yi, maanaam wërsëg bi na nekk wërsëg wu lew, bu bàyyi ko fu lew. Ba tax na lépp lu waaye def ci di def ci bërëb bi, fa nga koy jëlee na lew. Bul jël mukk alal ju xajam mbaa ju lewut di ko indi ci bërëb bi mel nii. Sëñ baa ngi soññee itam, waaye sëñ bi daana wax lu am solo, daana wax ne murit bu ne buy indi àddina addiya na fekk mu fay ay borom ba noppi. Ndax nee na man xisaab naa sama bopp ba noppi te bëgguma kenn ñu koy xisaab wala ñu koy lijjanti te muy lu aju ci man. Digaloon na ko sëñ Omar Diop mu baax moomee te bokkoon ca mag ña, mu Mbakke Bawol, ne ko yow maanaam bor yi nga am yépp na nga ko dal di fay te bul amati bor. Ne ko lettre bi it na nga ko wan mboolem murit yi nga dëkkal. Ne ko lépp loo xam ne itam dëppwut ak mbaax, sëñ bi bëgg ko ci bërëb yi, bëgg ko ci bërëb yi. Wa maskani sallim minal fujjaari wamnun ala al ahli bi maa in jaarin. Ndox dafay war a am itam, ndox mu sell moo xam ni bu dee jamonoy sedd mu tàng, bu dee jamonoy tàngoor mu xaw a sedd nugg. Loolu yooyu yëpp dañ ko war a fàggu ci bërëb yi te lu yomb murit yi la. Bismillahi rahmaani rahim. Kon nu daaneel rek doon wax ne kër Sëñ Tuubaa, bërëb yi Sëñ Tuubaa yi bërëb la yoo xam ni yu mat a bàyyi xel la ci ñi nga xam ne ñoo koy taxawu ak ñi nga xam ne ñoo fi ñëw. Ñoo xam ne kër Sëñ Tuubaa moom kër Yàlla la. Wajal buyooti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida. Bërëb la boo xam ni murid yi képp ñoo ko tax a jóg. Murid nag lu yaatu la. Murid mooy ki nga xam ne Yàlla képp mooy yitteem ci lépp, ngërëmul Yàlla it lay dàkk ci lépp. Moom la sëriñ bi waxoon ne isil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani. Wax feneen ne man lam yurid siwa mawlaahu yasil lahu. Kon murid moo tax a jóg bërëb yi. Sëñ bi wax na ne wal takfi anni kulla shaxsin lam yurid wajhaka fasrifhu sarian is yarid. Képp koo xam ne Yàlla du yitteem ci lépp, saa yu wàccee ci bërëb yi rek Yàlla na ko Yàlla wëlbati mu la di fi génnaat fa saase. Kon bërëb yi ñi ko tax a jóg mooy ñi nga xam ne seen yitte jëpp mooy sàkku ngërëmul Yàlla ci lépp. Sëñ Tuubaa dinaay nettali lu bari ne sëñ Basiiru wax na ne ba mu nekkee Tuubaa yebal na ko ñuy wax sëñ Abdullahi Jaw, ne ko boo demee waxal waa daara ja ne leen koo xam ni addunaay yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo xam ni àllaaxira yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo xam ni adduna ak àllaaxira yitteem it mu dem bàyyil ma fi daara ji, koo xam ni Yàlla képp mooy yitteem mu toog. Sëñ bi daa delloo mbir mi li ñuy wax buum ca boy boy ga, mooy sunu borom tabaraka wa taala ci alquran Wax nañu ne ay murit yu bare am, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Am na ñoo xam ne addunaa leen tax a jóg, am ñoo xam ne alaaxira leen tax a jóg, mooy ajjanaak lekk yaak naan yooyu ñu fay wax. Am na sax ñoo xam ne Yàlla moo leen tax a jóg, waaye dañ cee boole alaxira itam, mooy Yàlla ak yonente bi ak alaxira. In kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daara alaxira. Waaye ci biir Alxuraan am na murit yoo xam ne Yàlla képp mooy seen yitte, mooy yuriduuna wajhahu dalika xayrun lilladina yuriduuna wajha llaahi. Yuriduuna wajha llaahi mooy muriduuna wajha llaahi, mooy ñi nga xam ne jëmm Yàlla képp mooy seen yitte ci lépp. Li ñuy def lépp ci lu baax dañ koy def ngir Yàlla, duñ ci sàkkoo, duñ jaamu Yàlla ngir benn intérêt, du ngir bëgg a tàbbi àjjana mbaa ragal sawara. Dañuy jaamu Yàlla ngir ne Yàlla Yàlla te moo leen sant lii ñu war ko def. Ëllëg nag lu mu leen ca terale ñu sante ko ko. Ñoom seen yitte jëpp mooy na nangu li ñuy def, bu ko nangoo alhamdulillah, bu ca dolee nag terale leen nag teraangay àllaaxira yooyee ñu dolli ko sant, waaye duñ gis ne yeeyoo nañ dara. Ñoo ñii nag la suñu borom faggul, la Sëñ Tuubaa faggul bërëbam yi. Wal takfi anni kulla saxsin lam yurid wajhaka fasrifhu sarian, mooy saa yu ne jaas ci bërëb bi rek yal na daal di dëppaat fa saase is yarit. Loolu kon lu ci mat a bàyyi xel la. Sëñ bi daana ñaanit bërëb yi nekk bërëbub xam-xam, wajalhu dëban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Yépp yu am solo la ci bërëb bi, mooy bërëb boo xam ni bërëbub jàng lay doon, ñu di fi jàngal tuut tànk yi, dégg nga, seen diine bañ mën a jàmmarloog adduna bii nu jëm. Waaye nekk bërëbub xalaat itam ak sottante xalaat, bërëb boo xam ni itam dañ fay jubbanti ay xalaat yu dëng ak nit ñu dëng. Wa maskanal irshaadi wa taalimi, waaye wa maskana taswibi wa tafhimi, maanaam bërëb boo xam ne lépp des ko fay mën a waxtaane, waaye nag ay boroomi xam-xam di ko def, di jubbanti xalaat yi dëng ak yi jaarul yoon ak yi nga xam ne daa ami sikk ak yi xajam. Loolu bërëb yi loolu bokk na ci li ko tax a jóg. Sëñ Tuubaa daa ñaanoon mboolem léppam jaare ci xam-xam, wajal binaiya binaa ilmi wa amalin. Xam-xam kese nag taxul ñuy wax, ndax amul njariñ. Xam-xam buñ koy wax jëf a tax, jëfee koo tax, moo tax binaa ilmin wa amalin. Waaye jëfit lum rëy rëy te dëppwul ak sunna si Yonent bi du am njariñ. Moom mu teg ci wa amalin bi sunnatin, waaye sunna itam lu mu am am solo boo ko boolee xadar joo xam ni koo romb faat ko fi ne sunna soosu taxul ñuy wax. Moo tax mu teg ci wa xilmi, wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Kon bërëb yi Sëñ Tuubaa itam bërëb yi jaamu Yàlla la, ndax danaa ñaan waxtu nañu fi jaamu Yàlla. Wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim assalawaati alxamsa dëban yaa xakim. Bërëb la yoo xam ni dañuy jàpp ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam ñi fi ne. Wa hab lana axda alladi aataana wa tarka ma an fiilihi nahaana xatta yakuna kulluna fi lxarakaat muqtadiyan bi sunnatin wa sakanaat. Ñun ñëpp nu jàpp ci sunna, di ay niti sunna, te loolu mooy li amit, ndax sunna mooy la sëñ ba nekkoon. Sëñ Tuubaa lam nekkoon mooy la gën a dëppoog li Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, ndax sëñ bi yitte jëm amoon ci xeeñtu ngirum yonente ba ak jéem koo jëfee desu ko ci dabati. Te waxoon na ne laysat liya al yawma xaajatun uammiluha siwa iqtifaika xafwal qalbi wal badani. Waaye ñi fi ne itam dañuy am jikko yu rafet. Wa hab lana makaarima al axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaqi wajal saxirana yuwaqiru alkabir wajal kabirana yaxinnu lissaxir wajal qulubana ala tawaadudi bila tanaazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri xatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. Maanaam ñii la sëñ bi bëgg ci bërëb bi, mooy ñoo xam ne yaa am jikko yu rafet rafet, bëggante te Yàlla tax, duñ ŋaayoo, duñ xëccoo, gone wekk mag, mag yërëm gone, xol yi soppante ànd ak luñ sorente sorente ci ay bërëb.
Duñu iñaanante, duñu xëccoo, duñu ŋaayoo, duñu xuloo, duñu warante ginnaaw, duñu bañante. Mooy tax nee na ñu nekk mujj nekk di ay jullit yu ragal Yàlla, di way gëm Yàlla, yu sellal, te bokk ci saalixoona yi, nit ñu baax ña. Loolu ñooñu mooy ñi sëñ bi doon fàggu ci bërëb yi. Bërëb yi di ñi fi ne duñ nekk rek ay jaamukatu Yàlla wala nit ñu baax ñoo xam dañuy def loo xam ne day yem ci ñoom, déedéet. Sëñ bi daa bëgg liggéey bi ak yi ñuy jëf jégginu ndimbal di bàyyikoo ci nun di dem ci mbindeef yépp. Xidma boo xam dañ koy defal àdduna sépp. Wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma war rahma aydan lil muslimina. Maanaam yal na Yàlla def nu waxtu wu ne ñuy xidmaal jullit ñi, di leen yërëm itam, yërëm nekk yërmande itam ci biir jullit ñi. Wa agrina bi xubbi kulli muslimin, maanaam bërëb bi dañ koy ubbi ngir jullit ñëpp, jullit ñëpp ñu war leen ak cofeel ak yaatu ak jekk ci jàppale leen ñoom ñëpp. Wa najjina min charri kulli mujrimi wa agrina bi xubbihim li wajhika wa agrihim bi xubbina fa nasluka. Kon loolu ci gàttal mooy kër Sëñ Tuubaa, nga xam ne lépp lu dul noona da koy sori. Sëñ bi daana ñaan sax wa najjina bi jaahi min daawa wal takfi anna kadiban wa lahwa. Woote lu dul noona wala woote yoo xam ne nekkul ci yow, wala wane loo xam ni bokkut ak li am, loolu sëñ bi daa ñaan suñu borom musal na ci. Su ku ne xam na ne tasawufu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wuute naag tasawuf yu bari, wuute naag yu doxin yu baree bari ci tasawuf yoo xam ne da ngay ñëw ñu lay wan yoo xam ne ak wax yoo xam ne day tonn ba ëpp. Sëñ bi nag daa bëgg lépp li ne ci murit bi mu ne ci biiram, mu dund ak moom te Yàlla rekk xam ko diggam ak moom. Waxris alal ixfaayi wal ixlaasi, loolu la daa wax, ñu di ko nëbb tam sell boole ci. Wal takfina al hawa wa ma laa yaani wa bika dëban aghnina yaa mughni. Topp bànneex ak mboolem yi topp ci topp bànneex, Yàlla Yàlla musal ci loolee. Loolu daa ñaan. Doomu aadama itam sëñ bi daa xam ne du mat, moo tax léeg-léeg muy wax ne sikk yi bàyyi ko ci noonu nit léegi ñuy ñaan suñu borom mu jégal nu ko ak rëcc-rëcc yi, rawatina nag bërëb yi nga xam ne mooy bilaadul xurba. Bërëb yi ku fi ne maanaam mucc ci laal ci lu xaraam wala lu Yàlla aaye du yomb, da ngay moytu bu wér doog ca mucc. Yonent bi daana wax ne mujjug jamono riba ku ko jëfandikoo itam pënd ba dana la jege, te loolu accident ci. Tubaab yi ni ñuy dundee dañoo moytuwul lu xaraam ci wàllu lekk ak naan ak jëfandikoo ak li ñuy jëflanteel. Loolu nag kon murid bu nekk ci biiram, ci seen biir faw rek léeg-léeg yu mel noonu mën nga ci tàbbi, waaye nag bul ci jubloo tàbbi, na si yitte itam di sori ko. Saa yoo demee ba nag tàbbi ci loo xam du sa coobare, loolee nag da nga xam ne suñ moom daana fàggu lu mel noonu, daana wax ne wala tuwaaxidna bi suu'il adabi wa bi tajarru'i wa kusri laibi fa innana wa in tajarra'na fala narju siwaaka kullana tafaddula wala tuwaaxidna bi kathrati lfudul fi zahirin wa batinin wa bil ghuful. Ñaan na suñu borom mu bañ noo jàppee yu sew sewaan yooyu nga xam ne mooy xew tey tukkee ci noonu. Kon loolu mooy taxawaayu kër Sëñ Tuubaa. Yàlla Yàlla def nu mën koo jëmmal nag ci anam gi nga xam ne moo dëppoo bëggu sëriñ ba daraja Sëriñ Tuubaa. Maa ngi jégalu bu baax, mel ne leneen lañ waxoon ne naa ko waxtaane, waaye mujj naa dugg ci.
Ah, maa ngi jégalu de Mbacke, man maa la yóbbu foofu.
Di siyaar itam sëñ Yuusu bi nga xam ne moom moo jiite Xisbu Tarqiya, di murit bu mag ci murit yi, di magi magu murit. Yal na Yàlla sàmm ko, am taxawaay yu rafet ci yoon wi, ci liggéeyal sëriñ bi, ci wet yu fasanti ko itam. Di fàttaliku bu baax nag sunu xarit ba sëñ Atou Diagne, yal na ko Yàlla dolli leer, loolu ku baax te amoon yitte, te amoonu dogu, te amoon pësteef, te mën a engagé. Yal na ko Yàlla dolli leer fa mu ne, xam naa fu mu mën a ne itam tawfeex rek la fay dajal insha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi ziar kilifa yu tedd yi yëpp, ma jëkkee ci sëñ Ahmad mi Sëñ Axma moom xam naa ne daa jëkk yor kàddu gi, moo tax mu wax ci ñun, waaye ñun fekk na fu ñu ko gis rek ñun ñooy bëgg wax ci moom, ndax Yàlla sax dafa dogal Cheikh Mamadou Mountakha moo ñu boole. Lu bokkut ak cofeel gi amoon ci murit buy liggéeyal Sëñ Tuubaa, gis ko ni muy taxawee ci bëgg a génne dongo yi ci lëndëm, di leen tàbbal ci ak xam, ndax ak xam dafa mënta ñàkk. Sëñ Mamadou Mountakha bi mu toogee rek dafa wax ne yoonu murit fi mu agsi, bëgg Sëriñ Tuubaa ak gëm ko moo ko fi àggale, waaye dunduñu ko, xamuñu ko. Nee na fi ñu toll ni murit yi xamuñu sëriñ bi, dunduñu sëriñ bi. Loolu ba mu ko waxee rek ci lay wane ne challenge la teg boo xam ne mooy liggéey bi. Kon nii ngay def di fexe ba fu dongo yi ne ñuy gën a góorgóorlu ci xam lu ñu doon, loolu dina tax ñu xam ne masuuliya bu mag moo tege ci sunu kaw. Ndax doon taalibe bi Sëñ Tuubaa rek critère d'excellence la. Doon taalibe bi Sëñ Tuubaa waratoo doon koo xam ne dañuy gis ci yow lenn luy nuru ak doyadi wala ak suufe. Kon ñu ngi lay sant bu wér ci lii nga indi fii. Li nga wax it ci lay sañ a waxaat, ñeme maa wax lu ko génn, ndax barab bi da nga wax ne dafa bokk ci barabu Sëñ Tuubaa yi. Nga leeral barabu Sëñ Tuubaa yi li mu laaj ak li koy dundal. Ci biir loolu rek laay wax, ndax Sëñ Aatu mi nga tudd moo fi ñëwoon en 2003 ci ndigalal Sëñ Saaliw jënd si kër gi. Waaw, kon tey ji ñaan yi nga ko ñaanal moom tey ji fi nga ko ak fi nga ko defee mat na ko lool, ndax bi mu koy def ci njàmbaar ak ci yitte ju kawe la ko defee. Fekk mu doon barab boo xam ne xam nga ne réewi tubaab yi am fi barab yombatul, ndax ñoom dafa am sax lu ñuy tuddee droit de préemption boo xamante ne boo gisoon dara sax bëgg am xaalis bëgg koo jënd, mairie danaan la faw ñu lever suñu préemption nga door a am sañ-sañu mën cee dara. Kon jàmbaar la, te ndigal li ak ndimbal li ñoo àndoon ba lépp mu daal di sotti. Muy barab boo xam ne kon képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, xamal ne Sëñ Saaliw yow la ko jëndal. Kon du barab bu xat. Ñi yaakaar Sëñ Tuubaa nag war saa su ne yor melokaan wuy tax ku bëgg a fàtte loolu sax boo leen gisee xam ne barab bii looloo ko tax a jóg. Jaamu Yàlla ak jàng diine ak góorgóorlu ci jikko yi rafet, ndax loolooy màndargay kër Sëñ Tuubaa. Loolu nag jariñu bi ci la, waaye fexe ba doon ñi ko yéwénal itam ci la. Mën ngaa ñëw jariñu fi, ndax man tey jii lu gàtt-gàtt jariñu naa fi ci waxi si am yi, waaye fexe ba it bokk ci ñiy xidma ci luy tax kër gi di ko gën a mën te muy gën a jëm kanam, loolu it murit bi daf ci war a def xelam ak yitteem. Loolu nañ xam ne kër la goo xam ne ñun ñi ñëpp ak képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa ak képp ku jullit war nga contribuer ci promotion wu kër gi, di ci góorgóorlu, te xam ne ñi ciy sonn guddeeg bëccëg ne fi di ko def, ñoom dama yaakaar ne dara taxul ñu koy def lu wut lu baax ak bëgg jariñu. Kon ñun gënuñu, waruñu ko gën a bëgg. Leneen li ma ciy tegit mooy dañoo toll ci jamono joo xamante ne défi yi dafa bari, mooy liy gàllankoor nit ba du jublu suñu borom dafa bari. Moo tax sëñ Ahmad fii mu waxee rek moo baax, ñu xam ne Sëñ Tuubaa fowul foluwul, te yoon bi mu wootee it dafay loo xam ne ëllëg bis penc di bis bi nga xam ne bis boobu rek a jara wut ndam. Bis boobu moom moo ñoroon Sëñ Tuubaa. Nee na àdduna mosu koo tax a xëy, àdduna mosu koo tax a gont, àdduna mosu koo tax a jànq, àdduna mosu koo tax a rañaan. Benn waxtu wala senn saa su ma mës a sédd àdduna amut. Lenn rek ko taxoon a jóg mooy liggéey Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir yawmal xiyaam, bis penc. Nee na bis boobu lenn la fa bëgg, mooy sangam bi di Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne lenn rek mës a tax rangooñam sotti ko, mooy yërëm xeetam ginnaaw. Ba Soxna Fatima di doomi boppam ci ay waxtoom yu mujj gis na ko rangooñam sotti ko. Nga xam ne tey jii ñiy jàng xam-xam sax di werante ci hadis, yaakaar naa ne bu ñu xamoon dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa ni mu jegee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, hadis bu ñu la wax ne la day wéral ne Sëriñ Tuubaa moom la suñu borom bégalee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba rangooñam mujj soppali ko mbégte, bu ñu la ko waxee war nga koo mën a gëm. Moo tax Sëñ Abdou Lahad ba mu ne Tuubaa li man balaxal mi ata raabiyata baadal alf, mi ngi ko defoon en 1980. Tey jii boo doon xool ñiy jàng xadis, xëñ na ñu naan la ñuy ndax xadis bi ndax saxeex laag am ndax dayif laag, yooyu xam-xamu saayir la. Waaye Sëñ Tuubaa mii bind wax ne axbarani Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne day wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga laaj ko mu ne xaaral ma laaj ko sama borom, kooku dem na ba digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak digganteem ak boromam dara dox fi. Ndax Yàlla suñu borom naxul kenn, dafa teg loo xam ne day jaay, muy tawxiid, wéetal Yàlla mooy tax nit ki lépp loo xam ne barrière la woon wala obstacle la bu waroon dox sa diggante ak sa borom, wala notion de temps contrainte, suñu borom da koy teggi. Wala Sëñ Tuubaa sa moom ku ne xam na ne fekkewul jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye wax na ne shahida lillahu bi anni waaxidu min ahli badrin maa nahaani jaahidu. Te seede boo koy wut te du Yàlla, da ngay wut ñaar ñu màndu, waaye bu dee Yàlla moom soxlawul kenn dolli ko ci. Mu ne shahida lillahu bi anni waaxidu min ahli badrin xaafa minnil jaahidu, tekki ne kama midaadiya bihi wa qalami jaxala misla asyufin wa asumi. Xalima ak daa yi mu doon bindee rek moom Sëñ Tuubaa nee na def na ko Yàlla suñu borom mu mel ni jaasi ak fett ya doon xeex ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kooku tawxiid ci la amee li mu am ci digganteem ak boromam, jël léppam ak bëggam it yamale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko may lépp. Kon nag ñun ginnaaw moom digganteem ak Yonent bi junni at la ak lu topp, mu fexe ba saxaaba yi gañewuñ ko ci moom, moom suñ digganteek moom di barka démb dong. Kon nii sëriñ bii di waxee, suñu góorgóorloo ci dund suñu murit ak jéem a xam sëriñ bi, dina mujj ñu àndoon ak Sëñ Tuubaa war nañ ñoo mën a bañ a gañe ci moom. Te loolu ndax ñun ay noonu yu gën a jafe lañu dajal. Ndax bu njëkk murit daan na jóge réew ma ñëw fii, buy ñëw rek di soppi ko, di naqari ay bokkam lool. Waaye léegi fii ñu ngi ci alxuraan ji, ñu ngi ci xaside yi, ñu ngi ci dund murit gi. Loolu nag di ñëw ci barab yu mel nii moo ko yombal. Ndax nit buy wut Yàlla day fexe ba wéttalikoo ñoo xam ne wéttalikoo gi da koy dimbali. Ndax moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne nañuy ànd ñoo xam ne dañoo bokk pas-pas. Loolu kon mooy jataay bu mel nii. Di sant bu baax sëñ Ahmad, di sant ñoom sëñ Souleymane, di sant tamit sëñ imam bu baax a baax. Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Ah, sëñ Omar, sëñ Omar Farouk, suñu imam, ñu ngi lay sant bu baax, ndax taxawaay bi nga taxaw fii dégg nañ ko te ñëw guñu fi woon sax ba gisee, te muy liggéey bu sax. Kii tamit di suñu mbokku daara, sëñ Abdullah Fahmi, ndax su ma nee suñu mbokku daara mooy ñoo bokkoon fi ñuy rootee kër sëñ Saliou. Kon tey jii tamit diggante ma sëñ Muntaxa ñu xam ko lool, te it sëñ bi tudd ko ñu dégg. Kon ak sunu sang bii nga xamante ne ndeysaan sëñ Mbàkke, sëñ Abdou Khoudoss, ñu xamante itam ci Touba. Kon fii boo ñëwee doo ñàkk mukk ngay dajeeg ñu baax ñi. Waaw, muy awlaykal xawm rek la yasqa jalisuhum is yuksibuunal muridiina saada. Kon ñu ngi sant bu wér. Li may dénkaan nag sama gaay yi nga xam ne ñooy waa Hizbut Tarqiyyah, te it ñu nekk fii France, dama fay jaar war a dem incha allah suba barab, ndax dara indiwuñu lu dul këru xaside googee ñu doon liggéey ba mu àgg, dañ koy utal imprimerie.
Imprimerie bi nag jot nañoo wut ba fàggu ba daanaka dem yoonal rek ci ak ñi ñu ko séqal moo ci des. Moo fee jaar dem Allemagne ngir loolu. Lu sotti la ba noppi, waaye na leen wóor ne alalu ñëpp la. Ndax Hizbut Tarqiyyah dafa sañul woote ne murit yi kaay leen ñoo ngi def lii di ko defal sëriñ bi. Ndax xam nañ ne kenn ku ci ne la muy def mu ngi koy defal sëriñ bi, kon mu ngi ñu koy defal. Kon noonu tamit suñu ruq si ñuy góorgóorlu it li ñuy def ñëpp ko moom. Waaye nag murit bu ñu xool jàppe nañ la ne suñu bopp. Buñ la tegee coono nag, buñ la ko tegewul, xam nañ ne ñun ñëpp noo bokk ak benn liggéey. Diw daayira sàngam la ne, diw mbooloo sàngam la ne, nañu nuroo ay jikko, nuroo doxin, looluy mbokk gi. Mais li ci des moom du li am solo, ndax Sëñ Tuubaa woowul kenn ngir nga financé ko, dafa woote ngir jëriñ ñu ak defar ñu. Kon defaru gi rek ay am solo. Fu ko fi mën a defee daal dañ fexe ba defaru rek, bu ñu defaroo rek mbokk gi gën a dëgër. Di sant ñëpp, man daal tàllal naa ñëpp loxo. Te it li ma leen digal mooy taverne gii bu leen ci kenn mën ci loo xam ne mooy tax barab bi gën a ràññeeku, gën a xemmem. Ndax kuy defar sa kër, kër Sëñ Tuubaa waru laa jaaxal. Fii kër Sëñ Tuubaa la. Waaw, lu fi nit def nag da wóor na ma ne Sëñ Tuubaa nga koy seqal. Xanaa nag nga xam ko ba tax nga feeñal ci ak xër. Ndax ku Sëñ Tuubaa ne woon jàpp loxo la ngay jëflante ak moom sago dootu ci am. Ku ko def nag di nga ko gis. Ina laa maana. Jërëjëf.
Kon ñu ngi jégaluwaat bu baax ci kàddu yi. Xanaa dañoo jot ndigal rek ngir wéyal, ndax jotaay bi bu say kilifa toogee yëkkati kàddu day diis lool. Di santaat bu baax sëñ Ahmadou Mbacke ci waxtaan wi, te ñaan saa borom defal ñu dégg ak topp. Naka noonu di ziar kilifa yëpp, sëñ Youssou ñu ngi leen di ziar bu baax ak sëñ Babacar Diallo, naka noonu sëñ Malick Aysi, sëñ Abdallah Fahmi tamit di la ziar te di la dalal, di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Kon di santaat bu baax, te ni ngeen tëjee rek dégg nañ ko bu baax te fas yéene cee dox incha allah. Ndax ni ngeen gisee jotaay bi day animation culturelle boo xam ni dara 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 warulu ko lu dul dundal liggéeyal sëriñ bi. Te ni ngeen ko gisee ci suba ba tey alxuraan ji ak xasiide yi ñoo fi jolli. Jamono ji ñu toll ci waxtaanee Sëriñ Touba, te mbooloo mi mbooloom Hizbut Tarqiyyah yaa ngi fi, daayira Aulnay mu ngi fi, daayira Taverne mu ngi fi, daayira Bustaan ak yeneen i murit. Kon nga xam ni bennoo googu ci loolu rek lañ fas yéene dox. Ku nekk jàppee sa bopp ni sa moroom, mag ñi yërëm gone yi, gone yi weg mag ñi. Bu ko defee jublu gi day doon genn, ki ñuy liggéeyal ñoo ko bokk, fañ jëm tamit ñoo ko bokk. Kon dañuy ñaan sëriñ bi dolli ñoo gàttanu. Kon xam naa dañ doon seere kàddu yooyu rek balaa ñoo jox sëñ Abdoulaye Fahmi mu wéyale waxtaan wi ci kàddu nasaraan incha allah. Di tubaat bu baax.
Français de nasaraan.
Français.
C'est un lapsus. Il faut que c'est important. Xam nga nasaraan diine la. Dégg nga gis ku wax sëñ bi ne ko Mbàkke ñun nañ nekk di jàng nasaraan, sëñ bi ne la da nga naan da ngay jàng xam-xam rek. Xam-xam mën nga ko jàng ci anglais, mën nga ko jàng ci français, mën nga ko jàng ci wolof, mën nga ko jàng ci arab. Mais nasaraan mooy nazaréen, loolu diine la. Xam nga léegi nag dañ ko dugal ci wolof. Li ma ci jublu it dama jublu ñun ñëpp ñu jëriñu ci rek, parce que maag samay morom ñun ñëpp dañ daan waxee noonu, mais du nasaraan. Kii il va s'exprimer en français, c'est une langue. Tey jii c'est une langue boo xamante ne dans un pays où on compte un nombre très important de musulmans, ils sont obligés de prendre en compte l'islam dans leur réalité, même dans leur constitution, même si les valeurs islamiques font peur, mais l'islam de Serigne Touba ne fait pas peur, parce que c'est un islam originel, c'est un islam qui n'offense personne, c'est un islam qui se base sur les valeurs de paix, waaw, de fraternité, de tolérance. Sëñ Touba yàqalul kenn dara, moo tax gars yi nangul nañ ko bu baax a baax.
Très bonne rectification. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vraiment, c'est un jour béni. Voilà, avec la présence de Serigne Amadou, Serigne Omar Mbacké, Serigne Youssou Diop, Serigne Malick Issé. Vraiment, c'est avec tous nos frères là que je connais la plupart depuis des années, des dizaines d'années. C'est une famille. Les Mourides, c'est une famille. C'est ça ce qui est extraordinaire.
Les Mourides ont une mission dans ce monde. Serigne Touba nous a légué un héritage, un patrimoine, un legs, l'un des plus importants pour l'humanité. Pas pour nous seulement, pour l'humanité. Moi, des fois, je dis dans des conférences que le jour du jugement, on va accuser les Mourides de non-assistance à humanité en danger. Wallah, c'est vrai. Tu sais, parce que Serigne Touba a la possibilité de sauver tout le monde. Ya Malik al-Mulk, ya man jalla an qawadin, irham jami' al-wara ya hadiyan rada. Il se met intercesseur de toutes les créatures. Et il a ce pouvoir. C'est Allah qui lui a donné. Allah a choisi Serigne Touba pour sauver le maximum d'êtres humains. Et le titre de Khadim Rassoul, c'est un titre unique, exceptionnel, qui n'a jamais été et qui n'a jamais été donné à qui que ce soit. Allah m'a accordé ce qui n'a jamais été, ce qui ne sera jamais pour qui que ce soit. C'est une miséricorde divine envoyée. Rahmatun Muhdat. Khadim Rassoul, il est toute miséricorde. Comme vient de dire Serigne Youssou Diop, c'est Khadim Rassoul, c'est la paix, le vrai islam original. Il est venu revivifier la religion du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Lui-même a dit, il a trouvé la religion du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam comme un terrain où les mauvaises herbes ont poussé. Il faut défricher et tout pour planter et mettre les bonnes graines. Donc il a fait de cet talibé la bonne graine qui va ensemencer l'islam. Tu vois que l'islam, comme a dit Serigne Youssou Diop tout à l'heure, il n'a d'animosité envers qui que ce soit. Il a le cœur ouvert à tous. Nous, on accepte les chiites, on accepte les sunnites, on accepte les salafis, on accepte tout le monde. Serigne Touba, il dit La tu'adu man tarahu fahu yaqulu la yukhriju la ilaha illallah. Ne soyez jamais ennemi de celui que vous voyez sa bouche sortir la ilaha illallah. Sa langue prononce la ilaha illallah. On n'a pas d'œil, on veut sauver tout le monde. Contrairement à beaucoup qui se font même ennemis des musulmans. Ils sont en train tout le temps d'attaquer leurs frères musulmans, alors que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a apporté une religion très simple. Il a dit, le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, dans beaucoup d'occasions, Man qala la ilaha illallah dakhala al-jannah. Celui qui dit la ilaha illallah entrera au paradis. La ilaha illallah seulement. Il a dit à Abu Dharr, il a dit à Abu Huraira, il a dit à beaucoup. Et il a dit une fois, même à Abu Huraira, il lui a dit, tu vas, tu franchis ce mur et celui qui te voit entrera au paradis. Sayyidina Omar, et le premier, il a rencontré Sayyidina Abu Huraira. Il lui a dit, tu vas entrer au paradis. Il lui dit, qu'est-ce que tu dis? Ah, le prophète m'a dit, celui qui te voit entrera au paradis. Il l'a pris comme ça, il l'a amené. Oh prophète, qu'est-ce qu'il a dit? Il a dit, oui, c'est moi qui. Il dit, non, il ne faut pas dire ça, sinon les gens ne vont plus rien faire. Donc il y a des facilités qu'a apporté le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, mais c'est vrai, ce n'est pas à tout le monde, ce n'est pas donné à tout le monde. Sinon les gens seront inconscients et font n'importe quoi. Mais c'est vrai, la miséricorde, wa rahmati wasi'at kulla shay, ma miséricorde embrasse toutes choses. Allah a dit, toutes choses. Donc on ne peut pas être plus miséricordieux envers nos enfants que Allah envers ses créatures. Qui n'aimerait pas donner sa vie pour ses enfants? Il préfère même tout ce qui va avoir de problèmes, de calamités, de le recevoir lui que son fils. C'est Allah qui nous a créés. Mais il nous a donné des prescriptions, des commandements, des obligations, des recommandations. Il faut les respecter. Il nous a donné des interdits. Il faut s'en abstenir. Parce que si on aime Allah, on lui obéit. L'obéissance à Allah, c'est là qui nous rapproche d'Allah. Allah dit dans un hadith Qudsi, La yataqarrab ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtu alayhi. Mon serviteur ne peut pas m'approcher par meilleur que ce que je lui ai prescrit. Wa ma zala abdi yataqarrab ilayya bin nawafil hatta uhibbu. Et plus il s'approche de moi par les œuvres surrogatoires. Les œuvres surrogatoires, c'est pas seulement la nafla de la prière, mais la sadaqa, la générosité, la bonne humeur, le bon caractère, l'aide, tout ce qui est Tu fais volontairement, qui n'est pas une obligation pour toi, mais tu le fais volontairement par amour pour Allah. Plus tu t'approches d'Allah par les œuvres surrogatoires, plus il t'aime, plus je l'aime. Et quand je l'aime, je deviens sa vue par laquelle il voit, son oui par laquelle il entend, sa main par laquelle il agit, son pied par laquelle il se déplace. Et dans une version du hadith, et sa langue par laquelle il se... وما زال يتقرب إلي عبدي بالنوافل حتى أحبه، وإذا أحببته كنت بصره الذي يبصر به، وسمعه الذي يسمع به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يسعى بها. Donc imagine quelqu'un dont Allah est sa vue, son oui, sa main, sa parole, sa langue. C'est Allah qui le dit, c'est un hadith qudsi authentique. Personne ne peut discuter. Allah devient sa vue. Allah dit, je deviens sa vue, je deviens son oui. C'est ça l'investiture du wali. Il y a des awliya où Allah devient leur vue, d'autres leur vue et leur oui, l'autre leur vue, leur oui et leur main, d'autres leur vue, leur main et leur pied, l'autre vue, leur main et leur langue. Donc, Khadim Rasoul, il est investi par Allah. Allah est sa vue, son oui, sa langue, son pied. C'est pour ça. Ce n'est pas un être comme tous les êtres humains. Donc Allah l'a investi pour, à travers lui, œuvrer, sauver ses créatures. Et Serigne Touba, sa force par rapport à tous ceux qui l'ont précédé, il s'est toujours mis derrière le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Khadim Rasoul, il ne demandait aucun titre. Khadim Rasoul, Abdullah wa Khadim Rasoul. Rama Rasulullah min ilahi kawni khadimuhu Abdullah. C'est le prophète lui-même qui a espéré d'Allah qu'il soit son serviteur. Et ça, c'est quelque chose qui est extraordinaire. Pour ça, on dit que c'est une station unique, parce que la station qu'a obtenue Khadim Rasoul, tous les prophètes l'ont espéré. Ça, c'est dans un hadith où tous les prophètes ont espéré faire partie de la communauté du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Il n'y a que Sayyidina Isa qui a eu ce privilège, parce qu'il va retourner dans la communauté du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Pour ça, il y a une certaine relation qui est très, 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 très subtile et que on parlera un autre jour, par exemple, dans la Qasida Maryam Fuqtil Muqinat. Certains, et la majorité, pensent que c'est pour Mariam Jaratullah, pour Mariam, la mère de Jésus, alors que ça peut être pour Mariam Jaratullah. Ya Umma Ruh al-Maliki ibn Kilab Haliki. Khadim Rasoul, c'est un secret divin. Et il y a quelque chose qui on connaît, nous, en tant que mourides, beaucoup de choses qu'on ne peut pas dire publiquement. La naissance de beaucoup, même des fils de Serigne Touba, c'est d'un autre ordre. Ça, on le sait, mais il y a des réalités qui ne doivent pas être publiques. Mais nous, en tant que mourides, quand on est convaincu de cela et quand on sait cela, on comprend déjà qu'Allah a fait un choix sur nous de nous faire des talibés de Khadim Rasoul. Être un talibé de Khadim Rasoul, ça a une valeur absolue. Il faut vraiment prendre acte de conscience de ce que ça veut dire, être talibé de Khadim Rasoul. Et pour cela, quelqu'un a une responsabilité, a une mission. C'est pour ça que j'ai dit tout à l'heure qu'on peut être accusé de non-assistance à l'humanité en danger. Allah vous a donné ce privilège, vous a donné Khadim Rasoul et vous ne l'avez même pas montré. Pour ça, moi, dans beaucoup de... Quand je voyage et tout, partout, je dis, il faut pas tout le temps parler wolof. Ah, sinon, on reste, le mouridisme reste une histoire wolof, une histoire sénégalaise. Quand on est en France, il faut parler français, au moins une partie doit être en français. En Allemagne, une partie en allemand, en Espagne, une partie en espagnol. Il faut aider les gens, diffuser le message de Khadim Rasoul. Par exemple, c'est pas normal que la Qadiriya, tu vas le trouver partout, même au Népal, en Inde, en Australie, tu vas trouver la Naqshbandiya, pareil, la Chadiliya, tout. Alors que le mouridisme, parce qu'on a presque, on a fait une culture, c'est plus culturel. C'est important, très important. Et Khadim Rasoul, il a dit quelque chose de très important que tout le monde doit comprendre et la mesurer à sa juste valeur. Avant de partir, Khadim Rasoul avait appelé tout ce qu'il a fait cher. Et il a dit, je prends à témoin Allah et son prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que j'ai jamais dit, ou j'ai jamais fait, ou j'ai jamais écrit quelque chose Qui peut faire honte à l'un de mes disciples demain devant Allah et son prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam? Et on dit jamais. Tout ce que tu as dit nous fait honneur ici et demain. Il a dit alors je prends Allah et son prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam à témoin. Ne faites jamais, ne dites jamais et n'écrivez jamais quelque chose qui peut me faire honte demain devant Allah et son prophète. C'est tout ce qu'il nous demande. De ne pas lui faire honte. Parce que quand quelqu'un il dit c'est mon talibé, il doit être fier de son talibé. Donc c'est pour ça que les mourides doivent comprendre la valeur de ce que c'est être talibé de Khadim Rassoul. Parce que quand on sera devant Allah et son prophète, c'est pas nous qui allons parler, c'est Khadim Rassoul. C'est mon talibé. Il dit lui-même, Khadim Rassoul, mes talibés, ils commencent à me connaître le jour où on les met sous terre. La première chose qu'ils vont constater, Munkar et Nakir n'ont pas à les interroger. Ils se dispensent de l'interrogatoire par leur connaissance de votre cheikh. Déjà ça, qui peut avoir ça dans tous les musulmans? Non, échapper à l'interrogatoire de Munkar Nakir. Même les anges ont peur de Munkar Nakir. C'est dans Mohamed 12. Même les anges ont peur de Munkar Nakir. Tout le monde a peur. Munkar Nakir. Les mourides n'ont pas. Il y a une fois à Diourbel, Serigne Touba était assis et après il a commencé à rigoler, comme un fou rire. Jamais, jamais on a vu Serigne Touba. À la limite, il sourit. Mais là, il était en train de rigoler. Il était étonné. Après, on a dit, Serigne Touba, qu'est-ce qui se passe? Il a dit, voyez, votre ami qu'on vient d'enterrer tout de suite. J'ai oublié le nom, c'est un de ses disciples de Serigne Touba, un grand disciple. Il a dit, votre ami qu'on vient d'enterrer maintenant, Munkar et Nakir sont venus l'interroger. Ils lui ont dit, qui est ton Seigneur? Man Rabbuk. Il a dit, est-ce qu'il y a un autre Seigneur qu'Allah? Ils se sont enfuis, Munkar et Nakir. Donc tu vois la valeur des talibés de Khadim Rassoul. Ils ont une foi que Serigne Touba a mis en eux. Cette foi-là, elle est donc, c'est leur devoir d'aider les autres. Eux, ils sont sauvés. Ils n'ont qu'à œuvrer pour Serigne Touba. Pour ça que c'est tout l'enseignement des fils de Serigne Touba, que ce soit Serigne Abdou Lahad, Serigne Abdou Qadir, Serigne Fallou, Serigne Moudou Moustapha, Serigne Mountakha, Sidi Mokhtar, tout le monde. Qu'est-ce qu'elle est tu devrais pour Serigne Touba? Eux-mêmes, qu'est-ce qu'ils se disent? Là, je vis pour Serigne Touba. Si tu ouvres leur cœur, c'est Serigne Touba. Donc, avoir la chance d'œuvrer pour Serigne Touba, c'est la chance que nous avons en privilège, c'est un privilège des Mourides. Et nous savons l'importance de cela. C'est pour ça que les Mourides ont une grande responsabilité partout où ils sont. Alhamdoulilah, il y a quelque chose d'extraordinaire chez les Mourides, partout où ils sont, ils vont acheter leur maison. Ça, donc ils sont libres chez eux. C'est pour ça qu'ils n'ont pas les mêmes contraintes que les autres. On ne va pas leur dire non, il faut faire ceci, il faut faire... Ils sont en propriété privée. Ça, c'est important. Les Mourides partout. Ils cotisent, ils ont ce passif, ce cœur. Et puis, maintenant, dans les daara, il y a toujours les qassaïd de Serigne Touba. Les qassaïd de Serigne Touba, c'est les meilleures paroles élevées vers Allah et son prophète Mohammed. Comme les meilleures paroles révélées par Allah, c'est le Coran. Mais les meilleures paroles élevées par Allah, par les humains, pour Allah et son prophète, c'est les qassaïd de Serigne Touba. D'abord, pour la qualité et surtout pour le contenu. Parce que Allah lui-même, il nous a donné l'ordre, l'impératif. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah et ses anges prient sur le prophète. Allah et ses anges prient sur le prophète. Ô vous qui croyez, véritables croyants, les vrais croyants, ô vous qui croyez, priez sur lui et saluez-le les meilleures salutations. Dans les prières sur le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, il y a 20 vertus. Donc, la coïncidence, la concordance avec Allah et ses anges qui prient sur le prophète. Non. Et en plus, il t'assure la bonne santé, il t'assure la prospérité, il t'assure d'être sauvé de l'enfer demain, il t'assure l'amour du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Et plus encore, le plus grande faveur des prières sur le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, c'est le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam lui-même qui l'a dit. Man salla alayhi salat sallallahu alayhi ashra. Celui qui prie sur moi une fois, Allah prie sur lui 10 fois. Celui qui prie sur moi 10 fois, Allah prie sur lui 100 fois. Celui qui prie sur moi 100 fois, Allah prie sur lui 1000 fois.
Celui qui prie sur moi 1000 fois, Allah il dit aux anges, n'écrivez pas, c'est entre moi et mon serviteur. Sauf Allah connaît la récompense. Même les anges ne connaissent pas. Donc la prière sur le prophète Mohammed sallam a une valeur absolue. Même Ibn Atta Allah al-Iskandari, qui est l'un des grands maîtres du tasawwuf et de fiqh malikite, il a dit, quelle est la valeur de tes prières toute ta vie devant une prière d'Allah sur toi? Donc, les mourides ont cette chance-là qu'ils tout le temps, ils prient sur le prophète Mohammed sallam. Les Khasaïd Serigne Touba, c'est des prières sur le prophète Mohammed sallam. Et des salutations. Sallu alayhi wa sallimu taslima. Les salutations, c'est les amdah nabawi. Donc, ils font tout le temps, ils sont en train de répondre à l'impératif divin, de prier sur le prophète Mohammed sallam et de le saluer. Et ça va directement jusqu'au prophète Mohammed sallam. Parce que quand tu salues le prophète Mohammed sallam, il te rend ton salut. C'est le prophète Mohammed sallam qui a dit. Il a dit, quand on m'envoie des salutations, Allah lui rend le ruhu et il rend les salutations. Donc on est tout le temps en contact avec Allah et son prophète Mohammed sallam. Qu'on soit conscient ou qu'on ne soit pas conscient. Regarde, c'est Serigne Touba, qu'est-ce qu'il a fait dans cet talibé, ses privilèges. Même moi, avant de venir au Sénégal, quand quelqu'un il dit il a vu le prophète Mohammed sallam dans le rêve, c'est presque un wali. Donc on le regarde comme ça. Mais quand je suis venu avec, après, même des enfants, on voit le prophète Mohammed sallam dans les mourides. Moi, j'ai vu le prophète Mohammed sallam, j'ai parlé avec lui, j'ai vu Sayyidina Isa, Sayyidina Moussa, Serigne Touba, Serigne Saliou dans le rêve. Et c'est pas extraordinaire. Même dans les daras, tout, c'est des choses incroyables que vivent les mourides. Et ça, c'est la grâce de Serigne Touba. On n'a aucun mérite. Le seul mérite qu'on peut avoir, c'est d'être fidèle à Serigne Touba, sincère et de vrai. Et donc voilà, seulement, c'est de conscientiser sur la valeur du mouride et de sa mission. Partout où qu'il soit, il doit savoir qu'il ne représente pas lui-même, qu'il représente Serigne Touba et derrière lui toute une communauté. Parce qu'on ne va pas dire tel il a fait, ah, les mourides ils font. Donc vraiment, il faut être ça, le prendre en considération. Serigne Youssou Diop, vraiment, on est très très heureux de te voir. Serigne Ahmad, c'est l'avenir, c'est le futur du mouridisme, vraiment. Il est extraordinaire le travail qu'il fait, qu'il a-bas, vraiment, c'est le bonheur de Serigne Mountakha aujourd'hui. Jërëjëf Serigne Omar, les Khassaïd, lui, donc, c'est les Khassaïd. Vraiment, ils sont assidus sur les Khassaïd.
Son homonyme, son homonyme.
Merci beaucoup, jërëjëf à tous. Et Serigne Souleymane, vraiment, pour sa fidélité, pour le travail qu'il a avec tous ses condisciples ici, franchement. Jërëjëf Serigne Touba. Et Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Def na sente doog jox sëñ mooy gën a jàpp mënut a ñàkk seen kàddu.
Ñaanal rek ñu Man de, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mbàkke, ñu ngi nuyu di siyaar bu baax a baax. Tooyalaat nga xol yëpp, ndax Yàlla xam na ne fu ñu mus a daje rek dañuy bëgg xam-xam jiitu fa, ndax lu ñuy am lu ne xam ngi ci la xam Sëñ Tuubaa di bàyyi ko te soññaan nga ñu bu baax a baax. Sëñ Amadou Fahmi, yow yal na la Yàlla yàggal. Dama koy wax ci wolof waaye naa ko fere ci tubaab, ndax xam naa ne dégg nga wolof. Ñoo ngi ñaan Yàlla gën laa taxaw, ndax jiital nga xam-xam te tu es généreux, tu ne gardes rien pour toi. Tout ce que tu apprends, ta première réaction, c'est de le partager. Que Dieu t'assiste, que Dieu t'assiste et t'élève de plus en plus. Suñu jëwriñ nag, sëñ Yuusu, mënuñ laa wax mbégte mi ñu am ci gis la, ci teeru la, te ñaan Yàlla li ñu yéene ci teral la mu defal nu ko, ndax moomatoo sa bopp. Gis nañ fii la sëñ Muntaxa toll, wax na ne mbégteem sëñ Muntaxa nga, xëy na da ko rëcc sax, waaye fi mu ko waxee ñun ñëpp mën nañ koo seere. Kon Ñun ñii la fi neyal, ñoo ngi ñaan ci darajay Sëñ Tuubaa mu gën laa dëgëral. Ku dimbale Yàlla, Yàlla dina la dimbale te dina dëgëral say jéego. Yàlla soxlul ko dimbale, waaye yaa bokk nga ci ñi nga xam ne dina dëgëral say jéego ci darajay sëñ bi. Ñun ñii nag ñuy tuddee ay soldaar ñu ne fii, duma ci dolli dara ndax ñoo déggandoo wax ji. Sëñ bi wax nañu ni ñu war a nekkee ci kërub Sëñ Tuubaa. Sëñ Yuusu suñ jëwriñ teg na ci ne fii barabub Sëñ Tuubaa la, nañu fexe di ko dundal, di ko yokk, di ko yàkkali, di ko taaral, di ko dëgëral. Ndax maa ngi wax loo xam ne lii sañ-sañ rek ma ci dugal, waaye du xam-xam. Barab bii fu kër Sëñ Tuubaa ne, man mun naa wax ne barab bii mooy sa xalifa. Li tax ma di ko wax mooy Sëñ Saliou Mbàkke ci boppam moo ko sàkkul boppam, dimbalee nu ko fii. Kon Mbàkke, ngeen di dolli ñaan rek, dañuy jéem yegg guñ fa ñu bëgg yegg. Te mboole ñi nga gis fii yëpp di ay ndaw, Sëñ Tuubaa moom amul ndaw. Waaye Yuusu keroog doon na soññe sax ci diggante mag ak ndaw. Ay ni ngeen koy déggee mooy mat moo gën mag, ndax gis nga fi mag yu way di, gis fi ndaw yoo xam ne yu way këñ ñu lañ. Kon nañu gën a way, nañu gën a jéem a xam Sëñ Tuubaa, nañuy muñalante suñu biir. Ki la jiitu ndax daf ci am ndigal, na nga ko jox cëram. Yow itam ki nga jiite na nga ko ragal, ndax mu ngay xel di la mu ngi daf ay xel bëgg laa dab. Ku ñu jiital ku ne war ngaa bàyyi xel ñi nga jiite. Boo jiite ay gaynde nag, boo yeboo sax bul nelaw, bul yokkat, ndax boo soonoo ñu ne la wif bàyyi la fa. Kon man day sama xol day sedd lool ci saa ma tegee bët ci ñi toog fii, te Mbàkke nga dolli leen ñaan, ndax ñu ngi fii tugal. Mboole li nga wax Baye Youssou wax ko ci jihaad gi ne fii, xaw ma yéen ñii ñëw ak a dem, waaye ñun ñi fi ne altine ba dibéer xam nañ li fi xew, xam nañ itam jafe-jafe yi fi ne. Doo toog ba dégg ñu nodd, lu néew la fi. Ñun ñii nga xam ne koo ci seen mu sol mbubu yaatu yi mbaa sol maxtu mem won na la bëgg naa sax ci li Sëñ Tuubaa bëgg. Loolu rek la ñuy ñaan. Waaw, Yàlla musal ñu ci pexe yi fi ne, ba ñi nga xam ne sëñ Abdoulaye Fahmi nee na responsabilité boobu ñu am ci yoral Sëñ Tuubaa liggéeyam bi nga xam ne yomal xiyaam buñ ne sama taalibe lu koy du ma tudd sax lu koy rus, waaye Sëñ Tuubaa moom waaw lu koy bégal rek di bàyyi ko ci ñun. Waaw, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla gën leen a taxawal te bu leen fii géej itam incha allah. Maa ngi jégalu bu baax a baax, alhamdulilah.